Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar les Galsen Tubers, di leen fàttali ngeen seen canal Galsen, seen programme comment gagner l'argent sur YouTube, ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Vidéo tey bi nag, dama ñëw di leen wax juste ni vidéo bi ma waroon dugal tey dama ko pousse parce que dafa am vidéo bu ma nekk di defar. Peut-être xam naa dinaa ko dugal suba ci samedi bi incha Allah, parce que comme YouTube, comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi ci YouTube di suivre canal bi, YouTube dafa def ay changement. Changement yooyu YouTube def nag dafa nekk ay changement yoo xam ni changement bi ñaari niveau la. Premier niveau bi mooy ci wàllum design. YouTube design bi dafa changé ni mu doon defee, aspect bi mu doon defee ci YouTube Studio bi ma leen waxoon, YouTube bêta bi ma leen waxoon. YouTube mi ngi koy testé parce que après moom la war continuer. Daf ci dem ci beneen phase. Fu mu nekk nii dafa am yu bëri yoo xam ne changement yu bëri yoo xam ne def na ko si, ba xam ne ñoo xam ne loolu comme maîtriser wuñ ko, daf leen di réeral. Te loolu design rek la wala leen lu nekk ni mu ko defaroon ci configuration, ci design. YouTube doo ko def mu gën a dynamique, parce que loolu lay tekki, dafay tax mu dafay gën a yombal ñi nga xam dañuy nekk ci YouTube pour vie bi ni ñu koy gisee si bu ñu ubbee si fenêtre yi, dafay gën a neex ni ñu koy gisee. Li nga xam dañ koy def ci YouTube tam gën a yomb si ñoom. Loolu la kese la, mais du changement yoo xam ne yu garaaw la wala yu leen di indil ay préjudice wala yu demee noonu. Deuxième bi muy en même temps mu am si texte règlement ak loi yi loo xam ne changé nañ ko, muy loi COPPA bi. Waaw, dafa am benn loi bu bees boo xam ni dëkk yi dañ ko voté. Bi ñu ko voté, YouTube nag dafa ci wàllum droit kii xale yi, YouTube nag dafa obligé appliquer ko, parce que dañoo gis ñoom ci internet bi dafa bëri ay contenu si nekk yoo xam ne xale waru ko seetaan, te léegi n'importe quoi lañ koy def. Xëy na xale boo xam day am yor téléphone am wala ordinateur am connexion, dugg ci site boo xam ne waru si dugg, wala dugg si YouTube ci boppam gis si image yoo xam ne xale waru ko gis. Léegi nag ñoom pour ñu protéger xale yi, ñoom tam ñu appliquer, YouTube appliquer loi COPPA bi. Moo tax si texte règlement yi, loi COPPA bi dafa am ay changements yu bind si YouTube, ba tax na léegi ci chaîne bi dina am fooy war a dem pour optimiser ko ci option yi nga am foo changer pour wane ne sa contenu bi contenu la yoo xamante ni voilà, defoo ko exclusivement pour xale. Parce que fekkee da nga def contenu yoo xam ne ay Mickey lay, dessin animé ak yooyu, da nga koy signaler YouTube léegi mu xam ne contenu pour xale kese la. Su ko defee suy daw mu xam yan façon publicité la ci war a dugal. Bu dee contenu yoo xam ne nag moom contenu pour magum jëm la, ñuy jëm kaw, bu ñu defee publicité boo xam tam publicité pour mag yi la, mu mën xam fan la ko war a dugal. Parce que léegi-léegi mu am programme yoo xam day concerné xale te du concerné mag, am yu concerné mag te du concerné xale. Loolu moo tax loi COPPA bi ñu dugal ko. Léegi nag yooyu yëpp nag naa leen si defal benn vidéo fii ak suba incha Allah, mu dugal ko lu mu tardé tardé, xëy na suba ci guddi dinaa ko dugal, expliquer leen changement yi am ci YouTube ci wàllum design bi ak dynamisme bi, wax leen tam loi COPPA boobu lan la ak lan la indi si YouTube ak lan lu bees la indi si YouTube loo xam ne war ngeen ko changer muy ci wàllum vidéo yi. Sinon vidéo boo dugal, il faut option boobu nga coché ko. Léegi nag te mun nga ko coché benn yoon boo xamante ni moo lay valable pour vidéo yi ngay dugal yépp. Te itam loolu tam dafay indi tam ci contenu yi nga kenn ku ne contenu yi ngay dugal léegi nga gën a xool bu baax contenu yi, ndax lu xale mën a seetaan la ak lu xale mënut a seetaan. Parce que YouTube toujours loolu da ciy gën a strict, parce que internet moo demee noonu. Il faut xale yi tamit, comme internet bi léegi moom ñëpp a yor téléphone, xale yi ak mag ñi, il faut xale yi bi yem leen protéger. Loolu je crois que lu am importance la. Moo tax vidéo bi ñëw ma doon ko def ci titre vidéo, dama koy pousse ba ci kanam. Vidéo bi ma leen di dugal suba incha Allah ci wàllum changement yi am ci YouTube kese laa koy def bu soobee Yàlla. Kon maa ngi leen di jox daje suba, ngeen bañ ko tardé. Suba incha Allah rabbi dinaa def le tout ba vidéo bi avant 17h incha Allah rabbi mu dugg ci YouTube bi, ngeen mën ko gis. Comme ça ngeen mën a xam changement yi lan lan la ak nan ngeen koy appliquer ci seen canal YouTube. Kon maa ngi leen jox daje ba suba incha Allah. Ok, bu leen fàtte nag ñi nga xam ne abonné wuñu ñu abonné ci canal bi, ñi nga xam ne abonné nañ ba pare, vidéo bi tam ngeen mun ko partager ñeneen jot si pour xam ne am na changement yi am, te dinañ ko leeral ci canal bi incha Allah suba. Ok, jërëjëf.